Njaay Jaraaf.
Waaw.
Man de da am lu ma dégg, te man li ma dégg gëwma si dara.
Waaye laa la dégg te gëmu la kër.
Man dama dégg ñu ne dëkkandoo da war a yéene moroom dëkkandoom jàmm.
Ba dee dëgg la.
La mu am mu yéene ka.
Waaw.
Ba nekkee si jàmm, mu yéene moroom nekk si jàmm. Waaye man lool gisuma ko si dëkk bi nekk nii.
Ah, Nabou de, li wax du ma ko dindi, ndax gis na ma ko fi ay yoon yoon, ndax ginnaaw ay kat jàmm dëkkandoo jàmmaa sa gën, ndax jàmm moom gisuma lu ko gën a neex.
Si la lépp a xaj de.
Moo de.
Te gis naa kii li mu wax, dama kaa dëggal, parce que am na benn jour nu yendu génn kër ñoo boo noo ngi nekk ay boy nii, ay jeune. Waaw, nu yendu nu këriñ copain Ebu. Léegi foo ña ñaari nit ñaxante ñoo bokk ndeex baay, alay magam ñoo bokk ndeex baay, dañaa daane ba nar a jamante paaka kasi nekk def paaka. Billaahi.
Daane meen.
Dara jëy bay bay wala ni ma yaakaar.
Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Daane laa wax de.
Waaw.
Mbaa gaañantew ña?
Jot ñaa gaañante, parce que korom noo ko nekk na dër.
Bu añee fa mu dem?
Yaay la taxu du ñoom ñoo taxu.
Kon li tax jéegi léegi.
Te gis naa coow li yëpp. Ña ñaari jabar a andi musiba ji, ñooy jaxase.
Man xaw ma lan moo tax jabari léegi ya seytaane.
Man de jaaxal na.
Ñoom ñaa war a defar kër gi, waaye ñoom ñaa kaa jaxase.
Waxal de.
Na dinaa gis ak nit jël jëkkëram sunguf ka sungufa sungufa sunguf ba doo xam lan laa dugal.
Loolu moo jaaxal.
Sëriñ yee gën a bon.
Waaw.
Sëriñ yi.